Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tooxiduna, di émission boo xam ne yaakaar naa ni doomu aadama yëpp safe nañ ko lool di ko seetaan ci bile seen. Tey nag ëtt bi dafa jëm ci daanaka mbir moo xamee ni lu am la Sénégal, te itam lu yàgg la lool, loo xamee ni am na ay doomu aadama yu bari ñu mu dal, waaye kii def caa gën a bees la rek, waaye daanaka am na ñu mu daan dal. Loolu moom mooy lan? Ndax jigéen a ngi nii tey am na ay njabootam yu bari, tubaarakalla macha allah, am tamit borom kër, waaye li ko yéem te ëlëm ko lool moo di ne baayam bi ko jur daal la mënta teg bët, la xamul kamu doon, xamul tamit fan la nekk, leeroo ko itam ma ngay dund akum déedéet. Waaye tey mu ngi taxaw tem moom boobu la jigéen ngir bëgg a xam ana kan mooy way juróom bu góor. Mbir moom mu nekk na mu ko dikkalee, wax na ne moom ku gëstu la ba xam ni way juróom bu góor takkul woon way juróom bu jigéen, maanaam way juróom bu góor ak way juróom bu jigéen dañoo daje woon rek ñoom ñaar, toppoon seen xeetu bakken ba doom jooju mën caa juddu. Loolu nekk la muy firndeel mooy am na ay góor yoo xamee ni bëgg nañoo ànd ak jigéen, waaye bëgguñu ànd ak doom sosoo ca. Moo tax saa bu ca doom sosee rek dañuy tàggal ko, kenn ku ne daal demal sa bopp. Waaye nag kay gën a laroo ci boobu la mbir moom mooy ki nga xam ne moom mooy doom joojee sosu sax. Doom jooju nekk tey doon na jigéen waxambaane, am borom kër, Yàlla may ko njaboot. Tey mu delluwaat ne damay wër nekk ana kan mooy sama waajur bu góor. Këyit bi nga xamee ne moo nekk noonu ca bas d'écran bi, daanaka muy këyit gi firndeel ne kii mooy baayam, kii mooy waajuram, mooy na ngeen ko gisee noonu ci boobu la këyit. Waaye daal gis na waajuram bu jigéen, waaye daal gisagul mukk waajuram bu góor. Daanaka ëpp na 10 at, ëpp na 40 at, ba léegi mu ngi wër bàyyi ji ko jur, mënu ko teg bët. Fu mu dem rek ñu xamal ko daal ne ko demal ci diw sangam. Ndax wax na ma ni daaw dama ne ko naam, mu ni ma dem naa mboolem ko xamee ni tànkam tegu woon na ca keroog ba ma nekkee tout tànk diw liir ba nu muy tudd, demoon naa ci mbir ñooñu ñëpp, waaye ku ma dem ci moom daal du ma ci am firnde ana fan la sama waajur bu góor nekk. Laaj naa ko itam ndax am nga fotom, mu ni ma déedéet, ndax koo xam ne xaw ma ko mënu ma am fotom. Ma ne ko waaw, ndax amul sa waajur amul fotom? Waajuram bu jigéen ne ko déedéet, aw ma fotom, ndax ku Yàlla bu ma daje woon rek la jàppoon ci moom ngor akum mbaax ba am lu nu sekk doom juddu ca, waaye daal aw ma benn màndargam. Waaye nekk yebal nañu ko ca ndijaayam lenk. Ba mu demee ca ndijaayam lenk tamit waxtaan ak moom ne ko daal yëf yaa ngi bëgg a ëpp, ndax 30 at ak lu teg mënumaa xam ana kan ma meññ, tey bëggoon naa daal xam ana kan ma meññ. Waaye wax na nijaayam ne ko daal lu mën a am ba mën a am, déggoon naa daal sa waajur bu góor ca Ndakaaru daal jàppoon Wakaam akum Pikin, waaye ba léegi daal mënuma laa firndeel ne ma nga bërëb sangam. Li nga xam ne daal mën naa la ko firndeel mooy ka ngay wër daal diw sangam la tudd, diw sangam moo ko meññ ak diw sangam, waaye fa mu basé woo ak mooy kan xaw ma ko. Kon gis ngeen ni ndeke muumi na ngi wër góor bi ko meññ te mënu koo teg bët, waaye tamit noonu la ay góor tamit di wëree yaay ji leen jur, waaye tamit mënuñu ko teg bët. Ndax émission yi ci ginnaaw ca daaw mus naa wax histoire joo xamee ni doom du ñu sànni woon ciw xew, tey doom jëma nga bitim réew ca Espagne yor njabootam, mu ne leng ci réew mi nag ñëw fañ ko abandonné, fañ ko xamee ne fa lañ ko adapté woon, ñooñu lànk xamal na ko daal ne fii daal doo fi mën a dëkk mukk ba faw. Kon jigéen bii nekk desewul kenn ku dul way juróom bu jigéen rekk la am, xamul kan mooy baayam. Ay njabootam ya meññ ñu ngi koy laaj ne ko ana suñu maam bu góor, ne saa buñ ko laajee lool rek mu daal di sëngeem daal di jooy. Kon nekke doomu aadama mu ngi dund dund goo xamee ni dee sax da ko gën. Waaye nag jigéen nga mu ngay firndeel ne ca moom mbaax nga ca moom, ndax Bu fekkoon jigéen ju bon rekk la, la muy njëkk xalaat daal mooy tey am naa liberté, aw ma kenn ku ma yilif di aw baay, kon xaral daal ma def la ma soob. Waaye dafa lu nu mel, ma nga jël tànkam dëkk ak dëkk gu ne mu di fa wër, ana kan mooy wuy juróom bu góor. Loolu nag lan ci jàngale bari na. La ci njëkk ci njàngale ga moo di ne góor ña war na noo bàyyi, wax naa ko ba tey, jigéen booy nekk ak moom di bànneexu ca moom ba doom juddu ca, boo dee as gor war ngaa nangu googule doom, xam ne doom bii daal sab deret daal la bokk, te itam saw askan la bokk. Waaye jël jigéen ànd ak moom di ko yëgal ni dama laa bëgg, loo am jox ko, loo mën a fexe ba nax ko ba sëy ak moom nga def ko, waaye koroog bu ci doom juddoo koroog ca ngay daw say responsabilité, daal dem bàyyi la boobu la jigéen mu wét ak i njabootam. Waaye nag ngal la jigéen ak njàmbaaram ak mbaaxam, ndax am na ay jigéen yu am ngor te mbaax te amee njàmbaar, fu leen góor defee lu bon bàyyi leen njaboot nag ak njaboot ga, danañ te def seen kemt lay kàttan yar ko ba mu màgg, def ci moom ay valeur ba bu ëllëgee doom jooju mën a dégg daale. Yaayam nekk noonu la jaare ak moom, ndax ma ngay wax ni yaayam yar na ko fa mu ko war a yare, yaayam defal na ko lépp loo xamee ni yaay dana ko defal doom. Waaye moom tamit ca doom ja gërëm na ndeyam, ndax ndeyam tamit sànniw ko benn yoon. Ndeyam nag yor na ko fa mu ko yore yare, defal na ko la mu ko war a defal, def ci moom ay valeur ak jikko yoo xam ni ba tax na góor ne ko saw gis ko bëgg ko ba takk ko ba am ak moom ay njaboot. Waaye tey daal ndaw soosu ma nga ak lu ko naqari torop, ndax ginnaaw ba mu nekkee ku baax di ku yaru di ko fonk loolu borom këram, neen ma Daawda daal ma ne ko naam, mu ne ma sama tiisaange daal mooy ana sama waajur bu góor. Kon yow mi nga xam ne yaa nga may seetaan, nga nekk góor ne lëng te nga am njotteef ne nekk mus nga jëflante ak jigéen ba doom juddoo ca, na nga bàyyi sa xel ne doom jooja ak ndeyam ña ngay wër sangam, ana kan mooy seen baay, ana tamit kan moo ko amloon ak moom doom, ak foo mën a nekk. Ak yow mi nga xam tamit da ngay seetaan bi la émission te itam du yow, ngal la nag ma ca bàyyil commentaire ngir kañuy wër bu gisee xam ne kat moom moo amee boobu le doom. Waaye tamit la ma cay daanale rek la moo di ni bépp jigéen boo xamee ni sunu borom daf la jox ndaw nga yor ko, nga nekk jigéen di jànk, na nga moytundiku di joxe sa bopp, ndax sunu borom dafa wax wa fa tere ne góor ak jigéen waruñoo sëy lu dul ne dañoo takkante seen biir. Ak góor lu mu la bëgg-bëgg ak loo bëgg góor ki war ngaa éviter di joxe sa bopp ci góor boo xam ne takku la benn yoon, ndax loola na ko Yàlla tere. Xam bi suñu borom xam ne dafa am ay mbir yu mën a jur yoo xamee ne lu mu yàgg-yàgg bu ëllëgee dana am ab xeetu rëccu. Kon yow mii di jigéen te yor sa ndaw mbaaye tam yor sa bopp, na nga moytundiku du jox góor sa bopp, donte itam góor googu nekkul sa borom kër. Waaye tamit yow mii di góor tamit, Yàlla may la xel, may law kattan, war ngaa jomb di sëgg ci jigéen joo xamee ni amul benn farata bu dox sa diggante ak moom. Na ne xam ne njaaloo ñaaw gi muy ñaaw moo mooy yem ci ñaaw gën a ñaaw. Benn góor warta njaaloo ak benn jigéen, waaye tamit benn jigéen warta jox boppam benn góor. Loolu nag saa bu ñu ko defee ci suñuy teewaayu ba kenn, danañu jural ëllëg ay gàllankoor yoo xamee ni daana ko rek suñu loxo rek lay mujj nàcc. Ni ma ko yàgg waxee ne émission bi du xaste, du uññi sutura, waaye tamit du werante. La ko jox tax a jóg dëgg-dëgg daal mooy laayante biir pour kenn ku ne ci ñun war ci mën a jël ay jàngat bu baax a baax. Abonné bi ngeen di abonné ci chaîne bi dana baax ci yéen lool, baax ci ñun. Waaye tamit di woote numéro bi nekk ci bande de l'écran bi dana ci am solo. Loolu moom mooy suñ numéro, saa boo leen wootee rek di ngeen mën a jot bu baax a baax. Jërë ngeen jëf baax.